Maa ngi tudd Ousmane Sarr, dëkk fii HLM 4, di leen nuyu, di sant ñëpp. Jotaay bi nag li ko waral, di leen fàttali rek li fi xewoon depuis presque 12 ans mi ngi fi xew. Ren mooy 13e année bi, mooy collecte yére ak dàll yi ñuy jël di ko yóbbu di ko séddale ci daara yi. Daaw nag Yàlla dimbali ñu, suturaal ñu, ñu def ci xéwal bu baax a baax. Damoon amoon nañu presque 12 balu fëgg jaay biñ koy yóbbu, ñaari camion ñoo ko yóbbu. Ren nag heure bee jotaat ñu wootewaat ne bii paa dañoo bëgg mu gën a yaatu, ndax daaw li ñuy li yére yi bari bari bari, Papa Diouf mooy sama seede. Biñ koy séddale am na sax ñoo xam ne amul, ba dañoo mujj jël xaalis jox ko sëriñu daara bi mu séddale ko xale taalibe bi, tellement que am na ñu amul. Te moo tax bii paa ñu def lu waaye doon def benn nga def ko 100, xeebuñu dara, lu ñëw baax na. Yére bu ko képp ku am yére boo solatul wala bu la xat wala boo yaakaar ne dafa nekkatul à la mode wala bu la ëpp wala même bu amee xoteeku xoteeku it na ñëw. Ñun am nañ ko ko ñaw, am nañ ko ko fóot, am nañ ko ko paase, ñu paqueté ko yóbbu ko. Yàlla daf ci xéwal ak sutura, ñu jël ko yóbbu ko ci daara yi comme nañ ko daan defee chaque année. Ren sax dañoo xaw a tardé ndax bee passé dañoo pare tamxarit rek ñu yóbbu ko, mais bi pa daal balaa màggal Tuubaa bi ci gàttalu Yàlla dimanche bii di ñëw bi topp bëgg nañ mu daje ñu yóbbu ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu. Suñu mbokk jigéen ñi la ñuy gën a woo, parce que jigéen ñi ñoo nekk ci yére xale yi, nekk ci yére ñëpp. Donc ñuy ñaan rek ku ci defar sa armoire xale yi rek, yére yi ñu solatul yi leen xat yi, xeebuñu dara. Bu ràppee bu furee yëpp dajale leen, bu tilimee rek comme nu ñu ko sunu frère waxee, ñu dajale yëpp rek yóbbul ko xale yi nga xam ne soxla nañ ko nekk ci daara yi. Xeebuñu dara. Ku ci amul jot sax pour indi ko, boo wootee koo fi woo dina ko ñëw jël si, ñu dajale ko yóbbu ko liggéeyal Yàlla suñu borom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, nuyu na ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ak ñëpp. Man personnellement, au nom de toutes les associations de la commune yi nga xamante ne ñoo fi nekk, man je parle à leur nom, ñu ngi woo toute la population. Lépp lu waay am si yére wala si alal wala si loo mën a doon loo xamante ne rek matière la boo xam mën nañ ko dimbalee daara yi. Di ngeen gis numéro yi nga xamante ne dañ koy def si baaw image yi, ku ci mën a woote numéro yooyu noonu rek wax ñu fi nga nekk, nañ ko ñëw jël si. Donc ñu ngi ñaan ñëpp na si ñëpp jàpp, ñu def ko HLM Yéli Taare ba Angle Mousse. Tout Ousmane, yal na la Yàlla kattanal lépp loo xamante ne yaa ngi koy def muy lu baax, yal na la ci Yàlla dimbali ba nga am si loo xamante ne day wees sa njort. Di remercier ñëpp, di santaat ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.